أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خائل في كتابه العزيز: فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وقال سبحانه وتعالى: فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الذي ما ترك بابا يعلم فيه خيرا إلى دلنا عليه ولا طريقا يؤدي إلى الشر إلى خسرنا منه. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, jullit ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee rek saa su nekk ci émission bi nga xam ne moom moo di seen émission Kaddu Daara yi, ñu ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ñu ñëw fii ci Géejawaay, ci daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Saliou Mbacké, daara ji nga xam ne Serigne Cheikh Mbacké moom lañ fi fekk. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di nuyoo nuyu tout tànk yi ñu fi fekk yépp. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla itam, nuyu sëriñ bi, nuyu leen yéen ñi seetaan, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal ci jàpp bi nga xam ne yéen a ngi koy jàpp jëmale ko ci émission Kaddu Daara yi. Moo xam ñiy seetaan la, moo xam ñiy jàpp ci daara yi, moo xam ñiy yónnee daara yi, moo xam ñiy joxe don yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Dinañ ànd ak yéen itam ba tey ci biir daara ji, lépp loo xam ne rek taataan nañ ko, fas yéene nañ fa incha allahu rabbi wan leen ko ci xale yi nga xam ne dañ fi nekk tout tànk yi, di leen jàngal alquran. Moo xam alquran lañ fi jàng wala xasida lañ fi jàng wala lépp lu mu mënti doon rek, incha allahu rabbi nañ fas yéene ànd ak yéen wan leen ko fii ci daara Serigne Saliou Mbacké. Ku tudd Serigne Saliou nag sa xel dem ci alquran, ku tudd Serigne Saliou sa xel dem ci tarbiya, comme ni ko Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digale woon: rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim darsa fa xat. Mu mel ni ki saa yu ñu demee rek ci daara Serigne Saliou Mbacké, dañuy fekk jeexintal ba nga xam ne moom la bàyyi woon xel kom mu nekkaat ci bépp barab boo xam ne rek dañ ko fay tudd. Kon mu mel ni ki dañuy ànd ak yéen rek daal di jox kàddu gi Serigne Cheikh Mbacké, mu daal di nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan seen télévision Mafatihul Bichri, daal di xamale kan mooy Serigne Cheikh Mbacké ba tax mu taxawal daara tuddee ko Serigne Saliou Mbacké.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil amin.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñëw leen di nuyu nuyoo ba gën a sell te muy nuyub lislaam, muy asalaamualeykum wa rahmatullah. Di nuyu télé bi nga xam ne nii mooy Mafatihul Bichri, ñëw seet si ñu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne nii ñoo teew ci jotaay bi, di nuyu, di la nuyu soxna Jamilatu ak ñi nga àndal, di nuyu sëriñ Momadou Fall mi nga xam ne moom laa feggool, ñu feggu itam ànd ci liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéeyal Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Touba, te ñu fas yéene cee waxtaan.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye balaa ñoo dugg rek ci waxtaan wi, dañuy ànd ak sëñ Mor dem seeti daara ji ba xam xale yi lan la ñuy indil, ndax alquran lay doon wala nachid lay doon wala njàngum xasida lay doon. Dellu siwaat ci jotaay bi.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم.
الخبير والكبير ما لا يبور من اللهي مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللهي مدى الخبير والكبير ما لا يبور من اللهي هبة ربي لواهب مع المحب سفستياي ما تلالي ما دلالي منمي حلالي بلا انتهاء ما المقافى هم ليصفى وقد صفى لي باعتناي دامت ربي عند ترابي بلا اغتراب ولا عناي يا نشكوري إلى شكوري على شكوري ذا في سناي إلى تقي ليس السخي باب الرقي يا ننيداي لم يلو قلبي داعي لقلبي أو داعي سلبي أو داعي داعي خير العباد ساق كبادي من المبادئ لذي اقتداء لك تور منك المهور لك زهور يوم الخفاء يا ذا الكتائب لغير تائب لغير تائب منك شفاء لك عروف منك زروف مع الوروف يا زلوهاي لك عروف منك زروف مع الوروف يا زلوهاي
لسان شكر من بعد ذكري
من غير مكر لذي الآلاء لسان شكر من بعد ذكر بغير مكر لذي الآلاء لسان شكر من بلا جدال ذوي الهواي الله ربي غزده بلا وهاب ماتواي هو الكريم بأروم ما لا يريم بعد تواي أسكتكاي بعد تكاي بلا بكاي ولا دواي لا سناي موت الموتون مع الموتون بلا جراي هذا المريد نفى المريد نعم فريد يوم شراي وجدت شكري لموت ذكري من غير مكر على الآلاء وجدت شكري لموت ذكري من غير مكر على الآلاء وجدت شكري لموت ذكري من غير مكر على الآلاء.
اهد جميعنا صراط المستقيم
وبسعين كلنا بلا سخيم.
لك خطاب يا قريب يا مجيب
يا من بلا زمن خير عجيب.
هب لي وللذين قد تعلقوا
بي هدى بي لخير نطلق.
إياك نعبد ونستعين
فإنك المعبود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب
يا من بي ينو له كل نخيب.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يغبطنا من قبلنا.
يا ذا الصراط المستقيم هب لنا
هدى به يغبطنا من قبلنا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا
يا ربنا يا ربنا يا هبنا.
وجه لنا ذوات دين فائقة
والتكفنا رداما والبائقات.
وبيننا وفي مع الأولاد.
يا مالك العباد والبلاد.
وباركا فينا وأصل أمرنا.
يا مذيبا بغير رد درنا.
لنستجيب يا خالق.
بما يديم خير السدد. فاز الشهيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير السدد. فاز الشهيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير السدد. فاز الشهيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Cheikhouna moom mi nga xam ne itam moo taxawu ndongo yi ba ñu mën a jàng ci njàngin moo am solo mi. Xam naa dañ koy laaj rek kan mooy Sëriñ Cheikhouna Mbacké.
Bisimilah, Sëriñ Cheikh Mbacké moom mooy moom mi ngi bokk ci waa kër Maam Mor Jaara. Taawu Maam Mor Jaara di sëñ Mor Soxna moo jur sama baay di Sëriñ Sidiya Mbacké. Sëriñ Sidiya jur ma. Man nag ci waa kër Maam Mor Jaara laa bokk, waaye Daaru Xuddoos mooy sama péete. Maa ngi dëkk Taïf, ñu tudde ma sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, joxoon ma sëñ Mbacke Soxna Lo mu yar ma. Daara ju ma mas a nekk sëñ Mbacke Soxna Lo moom fa yóbbu, téere bu ma mas di jàng itam moo ma ko jëndal. Kon Daaru Xuddoos mooy sama féete, waaye maa ngi bokk ci waa kër Maam Mor Jaara. Waaw, kooku daal mooy sëñ Cheikh Mbacke. Ba mu xàmmee ba léegi nag Wax dëgg Yàlla, ay waajuram tàbbal ko ci yoonu lislaam, jàngal ko alxuraan, jàngal ko xam-xam, mu jaar Njaareem ka sëñ Abdourahim Dem, jàng fa alxuraan, jàng fa xam-xam. Kër googu nga xam ni sëñ Touba moo ko rëdd, tegoon fa sëriñ Mouhamadou Dem, di ko ne ko jàngaleel, ba noppi jox ko ay doomam yu bari jaar fa, sëriñ Saliou jaar fa, sëñ Abdou Khadir jaar fa, kilifa yu bari Mbàkke ñu bari jaar fa jànge fa. Foofa laa jànge. Boo ma fa jógee itam, Yàlla xiir ma ma nekk ci alxuraan di ci jàngale ba jamono yii ñu sos ñu nekk ci daara ji, ànd ak sëriñ Momadou Fall mi nga xam ne nii mooy ki sos daara ji. Daara ji nag moom, boo ñëwee ba ci laaj, danañ la wax ni mu demee. Waaye daal sëñ Cheikh Mbacke daal moom waa kër Mamor Diarra la bokk, péeteem di Daaru Xuddoos. Kooku mooy sëñ Cheikh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Di nuyu bu baax a baax Serigne Mamor Mbacke nekk fële ca Washington. Xam naa moom mi ngi ñuy teewlu, waa kër Serigne Mamor Diarra. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, day teewlu bu baax a baax kàddu daara yi. Xam naa bu gisee tey mbokkam toog, dina am mbégte bu baax a baax, macha Allah. Kon xam naa ne ginnaaw ba mu ko leeralee rek ci jaar-jaar yi nga xam ne jaar na ko ci li nga xam ne moom moo di njàngam alquran ak tarbiya bu am solo bi nga xam ne jaar na ci, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndax bu tuddee waa kër sëñ Abdourahim Dem rek tudd na alquran, ndax sëriñ Mor Dem mooy alquran. Te itam ci fa nga xam ne tudd na ko, barab ba nga xam ne tey miin na alquran, muy Boqatul Mubarak bale nga xam ne moo nekk fële ca Njaareem, di kër Sëriñ Tuubaa ku tedd googu nga xam ne saa yoo fa demee rek am loo yëg ci alquran. Loolu day am wane ne am na yar bu baax a baax, am na li nga xam ne moom moo di cosaanu ko daara. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, waaye bëggoon nañu xam dëgg-dëgg lan moo tax daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Saliou ñu sos ko, ak lan moo waral ñu tuddee ko turu Serigne Saliou boobu.
Dana deltu ginnaaw tuuti ci sama bopp li nga ma doon laaj. Sama waajur wu jigéen itam ci waa kër sëñ moo mu dem googu la bokk, ndax sëñ mu dem moo jur sama waajur wu jigéen. Waaw, loolu itam bëggoon naa ko leeral. Ginnaaw loolu, daara ji sëriñ Momadou Fall mi moo ko sos. Yàgg na lool, daara ji am na 15 at. Waaye bi ñu Yàlla boolee ak léegi, man maa jël daara ji tudde ko sëriñ Saliou Mbacke. Waaw, bi ma fi tàmbalee di jàngale laa jël daara ji tudde ko sëriñ Saliou Mbacke, ndax sëriñ Saliou dafa am ay jaar-jaar man ak moom, ba noppi ma am ci moom cofeel, mu liggéeyee ci alxuraan loo xam ne nii yayoo na ñu tudde ko daara. Waaw, bu du dara itam moom suñ diggante maa ngi moom dafa am fuñ jaar foo xam ne ni mbiru baatin la. Waaw, ndax bi ma nekkee njaareem di jàng, dafa daan ñëw di fa def ngan, ma daan dem ci moom. Ñu lu bari luñ seq daal loo xam ne nii moom li tax ma gën a liggéey bi ma féetale ko ko ba noppi itam moom mu siy jàpp ci baatin, ma xam ko. Looloo waral ñu féetale ko tur wi. Sëriñ Mamadou Fall mii nag mooy ki sos daara ji. Waaw, fii barab la boo xam ni yàgg nañ fee jàngale alxuraan. Waaw, bi ñu Yàlla boolee nag ci laa tuddee tur wi sëriñ Saliou Mbacke. Waaw, moom itam am na lu bëri lu mu def ci alxuraan loo xam ne nii bu soobee Yàlla danañ ko leeral ci kanam.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci leeral bu am solo bi. Xam naa dañuy bàyyi rek sëñ Modou Fall moom tamit mu dugg nuyoo, wax ñu lan moo tax mu sos daara ji.
Billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom defal ñu jàmmi àdduna, jàmmi àllaaxira. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, ndax fii ngeen ñu ñëw fekk day bis bi yëg nañ mbégte ci suñu xol goo xam ne ni yëg nañ koo yëg, ndax li fi jàng ñépp maa leen jur. Loolu nag jàpp naa ni sant Yàlla la, muy góor muy jigéen, ku fi jàng rek man mi may sa waajur. Loolu nag yaakaar naa ni jar na sant Yàlla. Kon maa ngi sant Yàlla bu baax a baax ci loolu Yàlla defal ma ko. Kër gi nag mën naa wax ni man damay nitu daara, ndax sama waajur di sama maam jur sama waajur wu jigéen, lii moom bettu ko, moom la ma waajaloon. Ba ma amee juróom-ñaari at la ma yóbbu woon Mbakke, ma dem jàngi alxuraan. Ba ma jàngi alxuraan ba ñibbisiwaat ci loxoom, mu yar ma. Bi ma demee ba nga xam ni Yàlla dimbali na ma, ma doon borom kër.
May delloowaat Yàlla njukkal, ndax bu ma jaaree ci daara, xam li ne ci daara, su ma demee ba Yàlla may mag njaboot, war naa delloowaat sama bopp ci daara, mooy jëlaat sama njaboot yóbbu leen ci daara. Kon na ngeen xam ni kër gii day, wax dëgg Yàlla, moom laa njëkk a am ci kër, waaye moom laa njëkk a def daara. Daara day mi ngi fi sax 15 at ñi ngi fii di jàngal Xuraan ci sama njaboot. Dama ko defoon daara joo xam ne ni internat sax la woon. Ma dem ci samay bokk yépp, ku nekk ma jël fa xale indi ko ngir jaamoo ko Yàlla. Ñu demee ba ci biir nag, ci la ñu bari jaar nañ fi, waaye ginnaaw bi ñu Yàlla boole maag sëñ Cheikh mi ci 7 at yi, wax dëgg Yàlla, fi mu jëlee daara ji, fi mu ko yóbbu, yaakaaruñ ko woon. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax am naa fi doom yu bari yoo xam ni ci moom mi leen wàcce. Ah, mu leen di jàngal nag jàng goo xam ne nii liñ koy ñaan rek mooy Yàlla nañ ko Yàlla fayal, ndax nit bu juree ay doom, mënoo ca la keneen man lam ca man, man mënuma ko ci. Su ma ko mënoon, maa koy defal sama bopp. Comme mënuma ko nag, amel naa ko ak cant. Kon maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla defar yéen a jéeg lépp àgg bi jaayi nabi Mustafa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Modou Fall, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, am na solo. Lii day wane ne fi ndox daan taa ba tey boo demee fekk fa tepp-tepp, ndax ñi nga xam ne alquran mi ngi seen dënn, ñu yar leen ci, tàggat leen ci, jàngal leen ko, ñu xam ko, ba tey ñu ngi koy def ci seenu njaboot, ba mu jaral ko mu jël daara boole ko ci këram, xam ne daara dafa bokk ci kër gi, mooy jàngal xale yi sag njaboot, jàngal leen alquran. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko. Yaakaar naa ne lii mooy li gën a rëy li nga xam ne moom la waajur yoreel ak njabootam. Bu ko joxee rek, jox na ko lépp loo xam ne rek lu mu yeyoo la woon ci digganteem ak moom, ndax ku alquran nekk sa dënd nga am yar bu rafet, te waajur bu yaree doomam yar bu rafet rek, teg ko ci diine lislaam, mel ni ki dese la du ko dara. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal. Man moom sama nijaay la, ndax sama yaay Fall la sant, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Su ma gisee ku sant Fall, rawatina mu bëgg alquran, daf ma koy fàttali, ndax jàmbaar la woon joo xam ne ku bëggoon alquran la, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, moom ak sama waajur góor, Yàlla yërëm leen te jéggal leen, xare leen ci àjjana yi gën a kawe. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ne defal nga ko sunu rakk yi. Xam naa sax am na sama suñuy mag yu fi jaar, waaye suñu rakk yi fi nekk daal, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu mokkal téere Yàlla bi nga xam ne moom moo di alquran, ndax lii rëy na trop. Mënoon naa gën a metti ñuy dem di jàngi feneen wala ñu yóbbu leen ci yeneeni daara mu gën a metti lool, waaye mel ni ci sa biir kër bàyyi ngay jàkkaarloog say waajur di jàng alquran, loolu ga dara gënu koo neex. Kon Serigne Cheikhouna itam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla taxaw la ci alquran bi nga xam ne moom ngay def ci xale yi. Yaakaar naa ne moom bu jëloon ay millions joxe la ko, mënu la koo fay. Kon ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax nga am ci fayu tabaraka wa taala. Kon mu mel ni ki bëggoon nañoo xam itam programme mu njàng bi nga xam ne moom ngay jàngal xale yi fii ci daara ji, naka lay commencé, ci yan heure la ñuy jàng ak yan heure la ñuy wax noppalu ak yan heure la ñuy faral di jàng guddeeg yu demee noonu.
Daara ji, programme bi ñuy jàng mooy programme bi daara yi jàng. Dañuy jàng fajar 5 heures, nañ leen di yee ñu jàng ba julli jot. Bu julli jotee ñu dem jàpp, ma jiite leen ñu julli. Buñ jullee wàcc dem noppalu, tëdd tuuti nelaw. Bu nelawee ba 9h30 ñu jugaat, ñu jug ñëw tàmbaliwaat jàng. 9h30 la ñuy tàmbaliwaat jàng. Buñ jàngee ba midi et demi ñu wàcc bind seen bind yi, dañ koy bind. Buñ bindee ba noppi, ma topp mbind mi, lu ci njuumte ma defar ko, won leen ko. Ñu suñ noppee ñu tasanteeg 1 heure jot ñu wàcc. Bu 3 heures ñu duggaat. Diggante boobu ci la ñuy añ ak yooyu. Bu 2 heures jotee itam dañuy ñëw, ma jiite leen julli, ñu julli, dem waajal añ ak yooyu. Buñ noppee 3 heures ñu duggaat. Buñ duggaatee 3 heures ba 6 heures ñu wàcc. Bu ñu wàccee guddi gi, buñ noddee timis ñu ñëw, ma jiite leen timis. Buñ sëlmalee tàmbaliwaat jàng ba gee, benn xale noddu. Su ko defee ma jiite leen gee, ñu wàcc. Comme nii ñu doon jàng xasida, ñu dem fee taxaw jàng xasida. Waaw, Dañ cee barkeelu rek, waaye xasida yu bari lañ mokkal yoo xam ni dañ koy jàng te duñ ko xool niñ taxawee la ñuy taxaw jàng ko. Ginnaaw gee bu jot dañuy taxaw fi jàng xasida. Waaw, loolu itam bokk na ci programme bi. Loolu daal mooy programme mu jàng, programme bi ñuy jànge.
Jàng téere xam-xam yi wala?
Waaw, dañuy jàng téere xam-xam yi, dañuy jàng téere xam-xam yi, ndax ñaan ñi jàng nañ ba Masalik, maa leen ko jàngal. Waaw, Tasawur Sixaar jàng nañ ko, Jawhar Nafis, Nahju, mu lay nu sudóor, mu nawiru sudóor, yooyu yëpp jàng nañ ko. Tasawud subaan jàng nañ ko yëpp, jàng nañ Masalik. Waaw, maa leen ko jàngal. Waaw, dañuy jàng kii majalis daal, téere Sëñ Tuubaa fiq dañ koy jàng. Moom mi itam moo may jàppale lool ci njàngale mi ak ci yar bi, ndax lu ma ci jaaxal rek ci xale yi moom laa koy wax mu jàppale ma ci. Waaw, moom itam dama dénk njaboot gi, waaye da cee ànd itam di ma ci jàppale. Waaw, loolu itam moom itam maa ngi ko ci sant bu baax a baax a baax a baax. Programme liggéey bi daal noonu la demee, waaw.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa dañuy ànd ak sëñ Mor rek daal di déglu xale yi ñu jàngal ñu alquran, ñu daal di dellu siwaat ci.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم.
فقد كذبوا فسياتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. قال كلا فاذهبا بآياتنا فإنا معكم مستمعون. فاتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون. واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. ويل لكل أفاك نسيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يسر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم. وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون. فما كان دعويهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. إن الذين حقت عليهم كلمات ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. ثم ننجي رسلنا والذين آمنوا كذلك حقا علينا ننجي المؤمنين. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون فآمنوا فمتعناهم إلى حين. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين. فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون. فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna Mbacké, waaye itam jërëjëf Serigne Modou Fall, ndax macha allahu xale yi njàng mi am na solo lool, rawatina nag ñu jàngale leen ci li nga xam ne moom moo di wàllu tajwid. Macha allah, dégg nañu maxaarijul xuruuf yi niñ koy génne, te loolu mooy li gën a am solo ci xale yi ñu xam ko. Te itam macha allah, te itam nekkul ne ay tuut tànk rek lañ tàggat ci ñu mën a jàng, waaye gis ngeen ñi nga xam ne sax xaw nañoo féete ay mag, macha allah, nu ñu amee Pastef ci li nga xam ne moom moo di njàng bi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax seen xam-xam daal di barkeel. Kon mu mel ni ki itam bëggoon nañoo xam daara ji yan ambition la am, yan projet la am yoo xam ne comme daara ni muy amee terrain, am këru boppam, am ay yitte yoo xam ne mi ngi koy dox jëmale ko ci daara ji, ndax daara ji di daara Serigne Saliou Mbacké.
Daara ji am na ay projet, ndax sëñ Mamadou Fall mi dafa yëkkati lu man ñeenti terrain yoo xam ni daf koo jox alxuraan, teg ko ci sama loxo, ndax daa dem ba gis ne jàngalekati alxuraan ñi ngi jànkonte ak coona. Coono yooyu mooy dëkk bi léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne fa ñuy nekk dañ fay xat lool, gis ci ñoo xam fañ nekk day xaw a yàqu lool, màggat lool, gis ñoo xam ne nii dañuy yore ay arrêt de luyaas ba dañ leen di topp ngir génne leen. Léegi nag mu génn mu jëloon ñeenti terrain ci suufam loo xam ni daf ne daal daf koo jox alxuraan. Dane woon sax su ko mënee tabax, jamono ko jàpp, waaye su ko mënoon a tabax moom moo koy tabaxal boppam, yëkkati caabi yi teg ko ci sama loxo, waaye nag jamono moo ko jàpp. Léegi mu ne lim man te Yàlla man loo ko mooy terrain yi moom am na ko, te ab xolam mën na koo jox, mu joxe ko, jël ko teg ko ci sama loxo, ne ma buñ ko defaree nga xool bële ci gënal nga jël ko, yi ci des nga xool ñu ko yayoo nga jox leen ko. Terrain yi kii yaa ngi nii, kayit yi waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
Ñeenti terrain la, waaye ñett yi la seeni kayit noppi ba mu jox ma ko. Léegi benn bi kayit yi moo noppeegut, waaye mi ngi ci, mi ngi koy defar, nee na bu noppee mu jébbal ma ko, waaye yii moom kayit yi noppi na ba mu jox ma ko. Am na ci boo xam ne nii sax fa ma ko jox, am na benn ñeneen ñu fa jox ab association buy dimbale daara yi, ba ñoom tàmbali nañ di tabax ba mu raase. Ñoom daa am daara bu nekk Ndakaaru boo xam ne nii dañ leen a bëgg a toxal foofu, ndax fañ nekk daa màggat ba noppi donga ya bëri, ñu bëgg leen a fu ñu leen wutal. Moom mii mu jox leen terrain. Barki démb rek lañ fa ànd dem, ñoom tabax nañ ba mu raase. Ñoom daf leen a jox 10, man mu jox ma 12, ñu taqaloo. Su ko defee loolu nag dafa doon loo xam ne ni dañ ci woo képp koo xam ni bëgg na lu baax, ndax moom kat ubbi na buntub liggéeyal Yàlla, ubbi na buntub lu baax. Ñu ci woote képp ku bëgg lu baax te mën ñu cee jàppale, ñu ngi la ci woo nga dimbale ñu ci luñ waaw ci ñu tabax ko. Boo man boo danañ joxe adresse yi, bu fekkee mën ngaa ñëw bañ yóbbu la fa nga gis terrain bi, nga moo xam ciment la wala lépp loo jënd def ko fa, moom moo ñu gënal, moo ñu gën a noppal. Waaw, moom daal ñu ngi ci woo ñëpp, képp ku bëgg lu baax ñu ngi la ci woo, ndax suñ borom dafa wax ci alxuraan ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun, du ngeen baax mukk lu dul ne da ngeen a fob la ngeen gën a baaxle joxe ko ci yoonu Yàlla te Yàlla rek tax. Loolu nag képp kuy jullit war na la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ci yoon woowu rek lañ jaaroon ba am ngërëmal Yàlla. Ndax yonente bi dafa mas a lal mbalaan mi, daal di wax saxaaba yi ne leen waajal leen jaysul xussi, armée bi, Xare bi fekk ñuy waaj a xare ji, saxaaba yi dem, kenn ku ci nekk la nga gën a baax la ca sa kër nga ñëw di ko joxe. Keroon nee nañ Seydina Ousmane daa joxe ba yonente bi ne ko mënatoo def lu naqari Yàlla. Nga xam ne nee nañ suñ yonente bi dem na ci jàkk ji di ko ñaanal naan ko suñ borom yërëmal Ousmane, suñ borom yërëmal Ousmane. Seydina Aliyu dem këram jël la fa nekkoon lépp indi ko. Seydina Ababacar dem xaaj alalam indi ko. Yonente bi daal di leen di laaj kenn ku nekk, kii ne ko sama kër la fa nekkoon lépp laa indi, kii ne ko damaa xaaj alal ji ndax kat suñ borom damaa booleeg ak njaboot, ma xam ne am nañ ci man wàll, ma bàyyee leen leen li indi leen li. Seydina Omar mu laaj ko lu tax nga def ko li nga indi lépp, mu ne ko damaa xam ne Yàlla mi ma ko jox bu ëllëgee moom moo fiy nekk, te lim ma joxoon mën na ma ko joxaat. Mu ne leen kenn ku ci ne nii nga demee noonu nga demee ak suñ borom. Waaw, nga xam ne kon saxaaba yi ñooy suñ royuwaay, ndax Sëñ Tuubaa moom moo ko wax ne saxaaba yi ñooy seeni baay. Bi mu sosee murit ba yoon wi metti lool bañ ñëw di ko jàmbat, ndax murit yi dañ leen daan génne di nangu seeni soxna, ku dugg ci yoonu murit ñu nangu sa soxna, di leen génne di leen dóor. Biñ ñëwee di ko jàmbat sëñ bi, sëñ bi ne leen saxaaba yi seeni baay, roy leen ci saxaaba yi, daal di leen di leen nettali Xamsa, di leen nettali yu metti yu ñu dund. Kon jullit moom ak dundam mënta metti, maanaam bu bëggee lu baax faw muy góorgóorlu ci yoonu Yàlla. Yoonu Yàlla nag li tax a am Yàlla bokk na ci li ci gën a mooy jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla. Moom daa gaaw a àggale ci suñ borom. Moo tax yonente bi daan ci tàggat saxaaba yi. Moo tax ba daal lii ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen ko yëgal, di leen xamal ne moom Yàlla lañ ci fas yéene liggéeyal. Bëgg na képp ku ci tàbbal saw ñaq ngërëm loolu nga xam ne ñu ngi koy sàkku ci suñ borom ñu bokk. Loolu daal moo ci suñ yéene. Loolu daal bokk na ci projet yi nga xam ne nii mooy projet yi daara ji, waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke, waaye jërëjëf it Serigne Modou Fall. Macha Allah, def na liggéey bu am solo, ndax ki yëkkati alalam def ko ci yoonu Yàlla, kooku Yàlla moo koy fayal boppam, rawatina nag nga def ko ci li nga xam ne moom moo di alquran, jël sa alal def ko li nga xam ne moom moo di waqf, ñu fiy jàng alquran. Mu yëkkati ñetti terrain joxe ko ngir alquran ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñeneen la ko jox ñoo xam ne ci alquran la ñuy yëngu. Kon mu mel ni ki kii moom duñ ko laaj ndax nangu nga wala bëgg nga ñu dimbali la ngir alquran loo tabaxee, ndax bari naa ci yaakaar naa ne toll na ci 4 at a ngi nii ñuy def émission bi, fu ñu jaar rek dañuy jàmbat kan ñoom amuñu fu ñu dëkk, amuñu terrain, dañ leen di génne, dañ leen di sonal ci daara alxuraan yi. Bari na ci ñoo xam ne dañuy jàppale waaye yëkkati seen alal def ci, waaye kii nga xam ne dafa yëkkati ay terrain, kayit yaa ngi nii, jox ko li nga ki nga xam ne moom moo di alquran. Te mu mel ni kii comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxee, iqra'u alquran fa innahu yati shafian li ashaabihi. Kii dafa bokk ci li ashaabihi, ndax def na ci dënnam alquran di ci sant say ay waajuram, waaye tam mi ngi koy def ci ak njabootam, waaye terewul ca la ko Yàlla jox yëkkati na ko jox ko alquran. Kon Yàlla moo koy fayal boppam, alquran moo koy ràmmal boppam. Bokk na ci li asxaabi yi. Na may wax ne li asxaabi yi bëri na te itam yaatu na. Ki nga xam ne dafa nekk ci mbedd mi sax di dox romb ay taalibe, jël seeni yére fóotal leen baa mu jox leen saabu sax, bokk na ci li asxaabi yi. Rawatina ki nga xam ne daf leen a jox barab ne leen nekk leen fi di fi jàng alquran. Kon mu mel ni ki ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, yal na Yàlla fayal ñu ko, yal na Yàlla teralal ñu ko ni mu teralee alquran. Maanaam mbir la moo xam ne man sax dafa jéggi dayoo ci man, ndax musuma dem ci émission wala musuma dégg rek koo xam ne yëkkati na ne lii kat dama koo def ngir alquran. Ginnaaw bañ ko déggee fële nga xam ne moom moo di kokki, léeg-léeg ñu dem fa dégg fa yu mel noonu, waaye lii yaakaar naa ne maa ngi doog a def émission boo xam ne lii de dab na ma ci. Kon ak sant Yàlla la gu wér a wér. Ñu ngi leen di ñaan nag mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy seetaan, ñu jàpp ci ñu tabax ñetti terrain yi, jox ko ñetti daara yoo xam ne dañu fay jàngal alquran, ndax xam ngeen ne alquran jooju moo tax ñu nekk ci jàmm. Xale yii ngeen déggoon ñuy jàng alquran moo tax réew mi am jàmm, ndax gis ngeen jamono yi ñu toll ni réew mi jaxasoowee, xam ngeen ne xel yu dalut, waaye lépp rek jàmm ci mujj, ndax lan? Alxuraan bi nga xam ne moom la tuut tànk yi di jàng. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax ci daara ji nga xam ne moom mooy daara Serigne Saliou Ñetti terrain yi nga xam ne moom lañ leen jox te ñu war koo tabax jox ko ay daara ñu jàng di fa jàng alquran. Kon xam naa dañuy bàyyi Sëriñ Cheikh Mbacke rek mu daal di joxe numéro bi nga xam ne moom moo di numéro daara yi. Bëggoon nañoo xam itam ndax nit ki nga xam ne mi ngi seetaan télévision Mafatihul Bichri, ndax toll nañ ci 75 pays yoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci biti réew, te léeg-léeg dañ may woo téléphone, damaa bëgg a yóbbu sama doom ci daara. Léeg-léeg ñoom ñooy ciblé daara ji nga xam ne dañuy bëgg seen doom dem fa, ndax daara ji ku jógee ci barab yooyu noonu bëgg indi fii sa doom, ndax mën nañu ñëw ci daara ji rek directement indi fi seen doom ngir ñu jàngal leen alquran.
Bismillah, maanaam daara ji nag maanaam nekkagul internat, maanaam externat la, maanaam ñi fi nekk féete wun fi, dañuy jàng di ñibbi. Moom mi njabootam gi itam ci kër gi lañ nekk, waaye daal sembu lii nga xam ne ni moom lañ sumb, bu noppee moom loolu noonu lañ ko fas yéenee def. Waaw, te it xam nañ ne moom li nekk ci ñun te ñu bëgg koo def ci ndawi Sénégal yi, moom bu lii sottee dana liggéey bi képp koo xam ni sa doom bëgg nga mu jàng wala nga bëgg mu yar wala nga bëgg maanaam mu am mu jaaru yoon, loolu moom Yàlla dimbali nañ ci, wóolu nañ ci suñ bopp. Liggéey bii daal rek moo ñu xaw a baare, bu noppee moom ubbil nañ bunt yi ñëpp. Soo defee ku bëgg a indi sa doom, boo ñëwee loo ci bëgg rek ci lu baax, ci njub, ci alxuraan, ci xasida, ci yarub lislaam, ci xam suñ boroom, xam yonente bi, loolu moom Yàlla may nañu ci ba nga xam ne nii moom buñ amee fu yaatu am ci ñun ko mën a def, bu soobee Yàlla danañ ko mën a def ci ñoom. Waaye fi mu ne nii moom fii moom externat la, nekkagul internat. Waaw, maanaam waaw, numéro téléphone bi 77 502 68 15, 70 511 45 18, 76 633 45 16. Numéro Orange bi 77 502 68 15. Suñ Modou Fall mi itam am na compte banque boo xam ni ubbi na ko, boo xam ni danaa ko jox mu joxe ko. Képp ko am loo xam ni da nga koo bëgg a def ci liggéey bi nga sori te bëgg ñu defal la ko, boo ci defee bu soob Yàlla danañ ko ci def incha allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi jaajëfal baax a baax Sëriñ Cheikhouna. Xam naa kon dañuy bàyyi Sëriñ Modou Fall rek mu daal di joxe li nga xam ne moom moo di numéro compte boobu nga xam ne képp koo xam ne rek bëgg ngaa yëkkati sa alal def ko ci daara yi nga xam ne moom lañ bëgg a defar ngir ndongo daara yi fi ñuy jàngee. Su ko defee rek mu daal di joxe moom it ay kàddoom yi nga xam ne moom moo di kàddu soññe, ndax fi mu nekk nii dañuy taataan ci moom ngir mu joxe sa kàddu soññe, ndax lii mu def jafe na lool, jafe na lool. Waaye itam bëgg nañu itam mu joxe kàddu soññe ngir ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañoo yëkkati seen alal def ko ci yoonu Yàlla, waaye itam xamuñu yoon wa nga xam ne ci lañ war a mën a jaar. Mu joxe kàddu soññe rek, soññaat mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ngir ñu gën a taxaw li nga xam ne moom moo di alquran, ndax jamono bi ñu toll kat alquran soxla na ku ko taxaw, jamono bi ñu toll alquran soxla na ak njabootam. Kon nañ fexe ñépp rek daal di ci góorgóorlu bokk ci, te góorgóorlu bokk ci mooy di fexe ba fexe alquran jëm ci kaw, diine lislaam jëm ci kaw. Xam naa dañ koy jox rek mu joxe ay kàddu soññe balaa ñuy tëj.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baalu àq ñëpp. Li nga xam ne nii mooy laa ci bëggoon a dolli rek mooy daara yi li ñu Yàlla teg ñu war a tabax jàkka yi nit ñi di ci julli, tabax jumaa yi nit ñi ci julli, noonu leen war a tabaxee nit ñi. Tabax nit ñi, ndax nit ñi ñooy dem ci jàkka yi. Kon nit ñi buñ leen waajalul, buñ demee ca jàkka ja farata yee duñ ko xam. Te Yàlla mi nga xam ni moo ñu fi indi nag, bu amee benn néeg muy jumaa wala jàkka, ña fay dem di fa jaamu Yàlla war nañ leen a waajal. Loolu mooy war nañ leen a waajal ci daara yi. Kon maa ngi woo appel jullit yépp, ñu jéem a fexe góor-góorlu ba daara yi ñuy tàggate xale yi gën a bari ci réew mi. Ndax alxuraan day yërmande ji ci Yàlla def, bu ñu ko xamoon heure bu ñu xëyee, kër gu nekk bu ñu xëyee alxuraan di fay, ñu ko fay dégg, bu tàkkusaane ñu ko fay dégg, bu guddee ñu ko fay dégg. Ndax bu ñu noppee woon a jàng alxuraan ci kaw suuf rek, noppee woon a dalal xale yi alxuraan, léegi léegi ñu xam bis bi àddina di tukki, léegi ñu xam ko. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne nii moom moo ñu fi indi, lii alalam mooy xale yi ak alxuraan mooy alalam. Ba nga xam ne nii daanaka yooyu ma ciy ñaax ñépp, Ñu jéem a fexe ba ñu daara yi bari lool, ñu tàggat ci xale yi. Terrain yi nag boo gisee ma joxe ko, dafa bokk ci Ndakaaru dafa xat, te sëriñ si nga xam ne ñi ngi fi di jàngal alxuraan ñi ngi dund ay coono yu méttee métti. Ah, dem nañ ba nga xam ne nii alxuraan ji ñu yor sax nit ñi xeebe nañ leen ko ba jàpp nañ ni waruñoo cee man dara wala waruñ cee am dara. Bilay bu àdduna doon benn, mën naa wax ni ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Loolu alxuraan la. Kon buñ demee ba nga xam ne nii ñiy jàngale alxuraan li ñu war a man lépp mënuñu ko, fi ñu war a àgg yépp àgguñu ko fa, du ci ñoom, ci jullit ñi la. Waaye bu ñu organisé woon taxawu leen, Yàlla mën nañoo def leneen lu nit jàpp ba di ci yaakaar sa dund àdduna ak alaaxira. Jii dey moo gën a nekk àdduna ak alaaxira, ndax Yàlla dala ciy fay fii, fay la ci fan jëm. Kon may ñaax jullit yépp ci ñu gën a jàppale sëriñu daara yi, ndax li ñu leen di jàppale mooy ñu fexe ba ñu am fu ñu mën a tàggate xale yi. Kër yi dafa xat, te kër yi Ndakaaru boo ci bëggee di jël xale muy jàngi di wàcc, la sëriñ ba bëgg a def ci xale bi yépp du ko ci mën a def. Bu nekkee ci biir kër tam la mu bëgg yépp du ko ci def. Kon nañu fexe ñu jàppale sëriñ si daara yi, ñu ami daara yoo xam dinañ fa mën a tàggate xale yi. Suñu ko defee day Yàlla mën ñu dimbali. Tubaab bi nag dafa ñoo noot ba jàpp nañ ni ku jàngul tubaab rek bokkoo ci àdduna wala àdduna dalay wan ginnaaw. Waaye mën naa waat ci suñu réew mii ñu nekk, ñiñ fi gën a ràññee, gën leen fee xam, mënuñoo bind seen tur ci tubaab, waaye mën nañ koo bind ci alxuraan. Loolu mooy tekki ni alxuraan li ci meññin wi ci Yàlla wane, suñ ko xoolee xam ni yemul ak dara. Kon ñi nga xam ni tey jii ñoo ëpp alal ci réew mi, mën naa wax ni mënuñoo bind seen tur ci tubaab, waaye ci alxuraan loo leen ci wax ñu tontu la, loo leen ci bind loo ñu bind la. Waaye nag comme colonisation yi ñoo ñu yor ba léegi, ñoo ñu yor, jàpp nañ ni rek ni ku jàngul tubaab wala jàngoo anglais wala jàngoo leneen, sa àdduna du jag. Àdduna ju jag nekkul foofu. Àdduna fi muy jage mooy li la Yàlla sant def ko. Boo ko defee rek sa àdduna dana jag fii, te bu ñu demee fee ngay xam ni yemoog ñi nga fi nekkaloon. Loolu nag nit ñi xamuñu ko, waaye bakkan bu ñam dund dana ñam dee. Bilaay bu ñu demee ci kanamu sunu borom danañ xam ni àdduna day gent, waaye àllaaxira du gent. Kon ñi ngi ñaan ñëpp Yàlla defal ñu ak dégg ak topp, te ñu xam ni day àdduna lu mu yàgg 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 dafa am fu muy tàmbalee, am na fu muy yem. Fi muy yem day da nga dem ba doo gis kenn ku dul sa jëf ngay gis. Kon jëf ji nag maa ngi ñaan suñu borom ñu def ko ci alxuraan, ndax alxuraan moo gënal Yàlla. Bañ na ko ba ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale. Jërë ngeen jëf, ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Modou Fall, macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Kàddu yi am na solo te itam kàddu yi soññale. Dégg ngeen ko noonu, xayrukum man taallama alquran wa allamahu, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba pare di ko jàngale. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, te itam li mu def wane na ne borom bi tabaraka wa taala moom lay liggéeyal, ndax dégg ngeen ko ni mu ko waxee, kullu nafsin saa'ixatul mawti. Kon képp koo xam ne rek nekk nga ci àdduna, na nga xam ne da nga nekk ci àllaaxira, te àllaaxira dees koy préparé, ndax àdduna ñetti fan la: démb la, tey ak suba. Démb weesu na te du dellu si, ñoo ngi ci tey te day jeex suba itam, ndax xamuñ ndax dinañu fekk wala duñu fekk. Kon dañuy bàyyi rek Serigne Cheikh Mbacke mu daal di tàggoo ak mbokk yi seetaan seen émission Kaddu Daara.
Tàggatoo di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jiital ci ngërëm li ak cant li Sëriñ Modou Fall mii, di ko sant sant goo xam ne nii am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ngir liggéey bi jàpp ngim ciy jàpp, di ci taxaw xar ci tànk tubayam ngir mu jëm ca kanam. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gën koo dimbale, Yàlla gën a yokk ay xéwalam, Yàlla suñ borom gën koo taxawu, gën a taxawu ak njabootam. Di leen sant yéen itam, yéen waa télé bi di Bichri TV, di leen ñaanal suñ borom gën a yokk seen télé bi ba Sénégal gépp di ko seetaan, àdduna bépp di ko seetaan, ndax seen liggéey mooy lépp rek lu jëm ci diine la. Léeg-léeg ma gis ko ci internet bi, waaye lépp rek ci màggal yi, ci diine ji rek mooy seen jëmukaay. Kon Yàlla na leen Yàlla gën a jàppale. Di woo itam waajur yi ñu gën a yar doom yi, dugal leen ci daara yi, ñu jàng alxuraan, yar leen yarub diine, ndax kat fi mu ne nii ñu ngi ci aaxiru samaan. Te it yonente bi dafa waxoon ne bu leen di rusloo seeni waajur yi ci bàmmeel yi. Ñu ne ko waajur yi kat ñoom Dañ ñoo gis bañ leen di rusloo. Mun leen déedéet, yéen a leen du gis, waaye ñoom ñoo ngi leen di gis. Waaw, daan ne képp koo ci xam ni jëf nga, bu ngoonee dañ koy yët sa waajur, bu fekkee ma nga barsàq, ne ko sa doom nangam moo def lii, wala sa jarbaat sàngam moo def lii. Bu dee jëf ju baax la, mu di ko puukarewoo ci ñam dëkkal. Bu fekkee jëf ju ñaaw la, dana ca rus lool. Moo tax mu ne woon na ngeen di moytu di gàccaal seeni waajur yi ci bàmmeel. Kon nag li gën mooy yar sag doom, dugal ko ci alxuraan, jàngal ko yarub diine. Bu ëllëgee jëf ju baax rek lay def, mu lay fekk foofa, nga mu doon loo xam ne nii sa ndimbal lay doon tey ak ëllëg. Kon loolu ñu ngi ciy woo waajur yëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri ci émission bi nga xam ne moom moo di Kaddu Daara yi, te émission boo xam ne yéen a ko taamul seen bopp. Ñu ngi sant bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke ci daara ji nga xam mooy daara Serigne Saliou, waaye ñu ngi sant itam Serigne Modou Fall ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxawu na ko daara ji. Yaakaar naa ne joxe na soññe ci képp koo xam ne rek waajur nga te am àq boo xam ne dafa dox sa digg ak sa njaboot. Yaakaar naa ne tey Serigne Modou Fall joxe na leçon boobu, ñu gën a góorgóorluwaat ci njaboot yi, yar leen, tàggat leen, jàngal leen alquran, te itam bañ koo def njàngum àdduna. Mu mel ni kii lii am na solo trop. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko sant, di ko gërëm, ndax lii lu rëy la. Yaakaar naa ne télévision Mafatihul Bichri la ko defar, rawatina nag émission bi nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, ndax émission Kaddu Daara yi dara taxu koo jug rek lu dul jéem a ñoŋal li nga xam ne moom moo di diine l'islam, rawatina nag alquran. Ba tax na fépp foo xam ne alquran nekk na fa rek, incha allahu rabbi fas yéene nañ ko faa fekk. Kon ñi ngi woowaat mbokki taalibe yépp ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, ñu fexe mu am sponsor, ndax xam ngeen ne am na daara yu bari yoo xam ne sori na lool, te itam ñu ngi ñuy xaar, te alquran xam ngeen ne fépp foo xam ne nekk na fa si àdduna rek, comme nañ leen ko waxee, fas yéene nañ faa dem. Kon ñu ngi woo ñëpp ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, ñu gën cee jàpp, gën koo ñoŋal, mu gën a am solo, ndax seen émission la. Kon sant nañ bu baax a baax Serigne Mamor Mbacke, Serigne Mamor Dem, moom mi nga xam ne moo tax ñu xamante ak Serigne Cheikh Mbacke. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant itam mboolem koo xam ne rek moom lañ fekk ci daara yi, ndax day nday daara itam kenn du ñoom, ñoom ñi nga xam ne ñooy toppatoo ndongo yi ci seen wàllu lekkin, ci seen wàllu set, ci seen wàllu lépp. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, yaay yi ñu ci fekk yépp. Di sant itam Serigne Mor Niang, moom lañu àndaloon ci wàllu caméra bi. Kon sant nañ bu baax a baax. Ñu ngi woon fii ci Géejawaay, ci daara ji nga xam ne mooy daara Serigne Saliou Mbacke, ñu fekk fi Serigne Cheikh Mbacke ak Serigne Modou Fall. Di leen jox dig daje ci beneen émission Kaddu Daara yi ak Soxna Jamilatu Jaxate. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل، فاسأل بني إسرائيل إذ